Muy Serigne Modou Astou ak ñi nga xamante ni leen wàllu woolu si wàllum yoon. Mais imam, kii nga xamante ni mooy Moustapha Diakhaté daal dani yéen ñi wote Ousmane Sonko daal maanaam da ngeen a alko. Léegi nag gars yi daal nee nañu wolof la. Ak it bul nit ñi ne da ngaa alko taxul nga alko. Loolu daal ñu bari nee nañu daal loolu lañ ko, waaye ñii ni est-ce que loolu la? El Hadj Diouf wax na si. Kii nga xamante ni mooy Cheikh Thiam it moom daal affaire yi maam jàpp nit ba pare affaire yi posé nag yooyu daal lay xalaat ak yooyu moom it. Si Moustapha mi nelaw ba tax ñu woo ko. Kii si des it, saa waa ji si des it moom woolu nañ ko, moom it da doon xalaat lu demee noonu ba ne daal ministre des finances bi jàpp ne dañ koo rey, moom it ñu woolu ko. Woolu yooyu jar na ko.
Ah waaw, ab dëkk kay buñ dul woon nit ñi ñuy leeral musiba am. Dëkk bu normal am na yoo xam ne boo ko waxee dañ laa war a woo. Léegi nag mu des ndax liñ la woowee jar nañu jàpp la wala déet, loolu moom àttekat bi moo koy wax. Mais ki war a wootee ak di topp tuuma yi. Non, am na kàddu yoo xam ne bu ko bëggee bàyyi nii ci penc mi musiba am. Man nag Moustapha Diakhaté dama jàpp ne dugg kaso mooy door a jot rek, mais ba mu fa waree dugg yàgg na.
Lu mu defoon ba si dugg?
Man de bu ma amoon kaso, man depuis ba mu waxee yonent sallallahu alayhi wa sallam, man booba laa jàppoon ne la waroon a dugg kaso. Xëy na nag jotagul woon.
Ne lan moo tax moom mu wax si yonent bi lu ñaaw? Ay at faalewu leen ko, léegi mu wax si aw askanam. Ñu bëgg koo woolu kon.
Waaw, loolu xam nga problème mu tribunal la. Ñun ba mu ko waxee lan ca mënoon mooy def ay vidéo ŋàññ ko ba muy bëgg a dee. Mais xanaa xamoo martaba mën nga def dara tey mu dal la 10 at ci kanam. Martaba danay doxee noonu. Da nga tooñ yonent mbaa nga tooñ nitu Yàlla, say mbir di dox nga defe ne yaa nga ca fekk la lay alag ma nga ca kanam. Man dama jàpp ne wax na sax lu gën a garaaw lii ñu ko jàppee. Gis naa loolu, man gis naa ko ci plateau yoo xam ne.
Fi jur lu mel ne Ousmane Sonko.
Waaw, wax na ko fi.
Nañ fi rey, nañ jàpp tëj ñi ñu war a tëj, ñi ñu war a rey ñu rey leen.
Moom kay wax na fi.
Wax na ko waaye coow amut. Léegi lu tax ba tey mu ne wateel Ousmane alcool ak ñu koy woolu, man nga loolu ma jaaxal.
C'est que nag ñaari moment yi du benn.
Ñi fi nekkoon na fi nekk de.
Waaw, xam nga déet, mais ñaari moment yi du benn. Xam nga boobu mi ngi ci régime président Macky Sall.
Président Macky Sall léegi fi jógee, mais ñi fi nekkoon ñi ko woon yi ñi ngi fi woon, ñi ngi ko doon dégg.
Waaw, mais xam nga ñii dañoo am kilifa. Ndax Macky Sall moom képp ku fi nekkoon di wax dara ci kaw Sonko kenn ñeme wala woo. Loolu moom moo wax la ko. Bi fi président Macky Sall di nekk ñépp xam ne Macky ak Sonko dañuy xeex. Plateau bu la neex toogal waxal lu la neex ci Ousmane Sonko. Xaw ma ci mbedd mi de. Waaye yoon moom du la woo. Yoon moom du la woo, loolu aw ma ci sax xel ñaar. Am na luñ ko daan wax jooje jamono heure bii kenn ñemeetu ko. Seetlu nga léegi tudd tudd dan naan rek kii nii waaj.
Waaw.
El Hadj Diouf mu taxaw di wax naan kooku noonu, kooku noonu ba wax ji jeex.
Waaw.
Nga xam ne mbir yi soppeeku na.
Waaw, daa mel daa yéexe, daa yéexe.
Voilà, mais man dama jàpp nag dañ ko war a organiser. Bu dee ku mel ni Adama Gaye, li mu wax man dama jàpp ne dafa rëy daal, maanaam dafa teg tuuma régime ñi fi nekkoon wane ne ñoo rey kii. Loolu nag Assane ko ko wax dañ laa war a woo nga leeral wax fa dëgg Yàlla. Nga ne Moustapha Ba dañ ko rey. Yow procureur ngi enquête ne wóoluwuma, yow nga toog ci plateau na man yor naa ay document, noonu la ko waxee ne dama yor ay document ba pare dama jege famille proche am. Léegi bon procureur foog mu wala léegi nag li des mën na laa laaj, boo ko joxee ay firnde mën na la bàyyi nga dem. Déjà dégg naa sax ñibbi na këram. Mais danañ ko wooluwaat.
Àjjuma lañ ko war a
Voilà, pour àtte ko. Xëy na bu indee document yi mën nañ ko bàyyi, su ko indiwul peut-être mën nañ ko toppee division de fausses nouvelles. Waaye bëgg yu rëy mooy tax ñuy toog ci plateau di wax loo xam ne xamuñ ci dara. Loolu mooy dëgg. Sëñ bi dossier bi ñuy reyee nit, man gëm naa ne Adama yoru ko. Xëy na léeg-léeg nga ne ci émission xumbal.
Mais wax ko mu ko demee Cheikh Thiam it wax na lu mel noonu mooy.
Waaw, Cheikh Thiam sax dama gis ne yéex nañ koo woo. Yow est-ce que xam nga ne Cheikh Thiam ñun ñi porté plainte nañ ko?
Yéen ñii.
Cheikh Thiam ñun bi ñu ko plainte ak léegi est-ce que motul 2 at?
Lu mu defoon?
Di ñu saaga rek. Toog ci internet bi téye sëriñu daara yi ak sëriñ si traité ñu tous les noms d'oiseaux. Saaga ñu, ji ñu ay viol. Xool loo xalaat ci lu bon Cheikh Thiam wax na ko sëriñu daara yi. Ñu dem porté ko plainte.
Ba léegi kenn
kenn woowu ko depuis 2 at ci ginnaaw.
Est-ce que du looloo tax ñu woo ko?
Yàlla na nekk loolu laay
Ndax dossier yi mën naa xam nga dossier yi dafay tege rek.
Waaw.
Mën naa am gars yi dañoo wër ba gis ko.
Ah, Yàlla na nekk loolu de, waaye roofal nañ ko fa ay plainte yu bare bare bare. Moo tax biñ ko woowee ma ne woo nañ ko jara woo nag. Li ma xam ci moom bu ko procureur xamee moom du ñibbi, xaw ma nag, mais du ñibbi. Moo tax ma jàpp ne yéex nañ koo woo. Sëñ Assane, gis nga bëgg a exister warul tax nit ki di oser ci wax lu ëpp. Moustapha Diakhaté la même chose. Man jàpp naa ne mën ngaa toog ci plateau wax sa dëgg te doo saaga. Gis nga xale yi ñu daan wax dañuy saaga ci internet bi. Mais Sëñ Assane, ñooñu dañ daan làqatu seeni clavier.
Waaw, doo leen
Wala ñu jël seen vidéo nekk bitim réew di ko def. Mais toog ci télévision yi ñu xam fii ci réew mi, toog fa di daggal nit ñi ay saaga, loolu fan la tege?
Sëñ bi, loolu bu ñu ko bëggee bàyyi mu continuer, ku mu neex nga toog ci plateau naan diw nangamtaan la, diw nangamtaan la. Après ñu ne noo garaawul. Ah, léegi imagine ëllëg keneen toog fa wax ko sa kilifa gu la jege. Xam nga keroog dégg naa saa njóogu bi muy wax naan li lay won ne waa ji li mu def lu garaaw la. Maître El Hadji Diouf bi mu taxawee di wax, xale bi romb ko ne ko da ngay nangamtaan, ci saa si mu dagg li mu doon wax, mer.
Mer kay.
Di dal ci kawam.
Yoruñu leen, gis ngeen ko nii lañ mel.
Naan ay xaj lañu leen nangam nangam. Déjà loolu rek moo wane ne kon mbir mi ndeke bu dalee ci say noon day oyof, mais bu dalee ci sa bopp mbaa ku la jege ci ngay xam ne mbir mi lu diis la.
Lu diis la.
Man nag jàpp naa ne procureur bi li tax mu woolu leen, stabilité ci la bokk.
Waaw.
Maanaam foog ñu assainir bërëbu communication yi ba ñu xam ne nit mën naa wax dëgg gu ko neex te du saaga.
Waaw.
Fii lu ne jaar na fi ci ay xalaat te nit ñi wax nañu seen xalaat ba doyal te saaga wuñu. Nit mën naa argumenter li mu bëgg a wax te du saaga. Mais saaga yi pour man foog ñu di ko raxas. Ñu koy def daal, procureur bu mu ci tàyyi.
Suñ ci taay.
Képp ku ko def, nga toog ci plateau saaga wala nga teg ci wax joo wóorul, nañ la woolu. Lenn rek moo ma ci xaw a lii mooy mandat dépôt ak fi ñuy àttee dafa jege torop.
Noonu la ko gars yi bëggee.
Nañ Nañ koy xaw a yokk tuuti, 15 jours au moins.
Waaye Loolu daa bari.
Corrigé la.
Non, corrigé la, waaye loolu dafa bari. Moom kay buñ ne laa kirtim defeere nañ xam kañ lay àtte, suba ginnaaw suba.
Wala gis nga ñuy wax. Mais dañ koo tey. Li ñuy def ñoom ñoo ko tey.
Ma baax na.
Maanaam xam nañ ne li ñuy wax amul, mais guerrier guerrier lu ak wane ne man du ma ragal, ak defe ne boo noppee rek am nga defet. Assane, est-ce que xam nga ñoo am ñoo xam dañoo ragal defet. Boo leen dóoroon ba ñuy bëgg dee, dañuy taxaw di dagg ay saaga parce que defe nañ ne buñ noppee rek mooy ñoom am nañu defet.
Am nañu noppi nag
Alors que heure bii, sëñ bi, wax ji jeex na, nañu liggéeyi.
Jot na.
Askan wi tànn nañu ñi ñu wóolu ne leen yéen la ñu dénk suñu baat, wax ji jeex na.
Waaw, ñooñu ñuy dénk seen baat, ku demee ni Ousmane Sonko moom, ñu bëri nee nañ ko demal ensemble nga doxal te bàyyi Diomaye nag moom mu doxal.
Waaw.
Loolu noo ko gisee?
Waaw, loolu mooy ñi nga xam ne dañ leen a bëgg a tàqale rek.
Luy loolu nekk fee daa tax ñu tàqaloo.
Ousmane Sonko li mu nekkoon di kërti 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 ci mbedd mi yëpp, ndeke pour toog assemblée rek naan asseyez-vous la woon.
Waaw.
Non, loolu ëpp na ko. Li mu diggee yow, est-ce que xam nga Diomaye même bu doxalul sax gars yi duñ ko laaj compte.
Assemblée mooy deuxième personnalité du Sénégal.
Waaw, loolu mooy ñi nga xam ne su dee ku ko wax Pastef la bokk, mooy koo xam ne dafa bëgg a sauvegarder Ousmane Sonko. Maanaam moom dafa jàpp ne liñ koy ŋàññi ak liñ koy xas di ko saaga metti na. Et encore wóorul fii ba élection ya dara mën na ko fee fakkasal digganteem ak Diomaye yàqu. Léegi mu dem assemblée làqatu fa, mën a am benn immunité parlementaire, mën a nekk deuxième personnalité, xaw leen a bàyyi espace bi ba 2029 mu ñëw bokk ci candidat yi. Am na ñoo xam ne yéene bu rafet boobu lañ ci.
Ah, loolu mën naa ne.
Waaw, am na ñoo xam ne loolu lañ bëgg. Mais loolu baaxul ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko 2024, moo xam mooy présenté wu wala Diomaye mooy ñëw, dafa bokk ci lii tax askan wi fal leen. Mooy li ngeen ñu diggoon, fu ngeen ci toll.
Ñu koy Diomaye Diomaye.
Waaw, te loolu bu toogee assemblée bee non mënut a tontu question yooyu. Question yooyu pour mu tontu ko day des di diriger gouvernement bi.
Foofa daa mel boo fa nekkee duñ la laaj laaj, yow yaay laaj, yaay joxe kàddu, waaye kenn du la laaj.
Yaay toog di joxe kàddu te doo wax. Sa loolu Yow bu raan waaw mënu ko.
Ousmane Sonko mu mënul loolu. Def ay conférence de presse ak ay meeting ak lu ne grand théâtre kii kay Ousmane kay.
Wax nga dëgg. Nga dëgg, bés lay xëy tëj assemblée bi, dem meeting, dem meeting.
Am ndaje lay def fii, dem terrain.
Non, moo tax fii mu nekk daal moo gën ci moom. Ñenn ñi ko def dañ bëggoon digganteem ak Diomaye séparé am fa. Ñenn ñi dañ koo bëgg a sauver pour mu làqatu, mais jaru ko. Man jàpp naa ne liy joxe réew du nekk ci ay pexe. Te moom Yàlla won na ko loolu ba pare. Bu fekkonte ne sax ndomba tànk la bëgg, war na koo suur. Waaye ku Yàlla suturaal jaarale ci sa loxo, nga mën a campagne ba fal ciy député, jaarale sa loxo nga campagne ba fal ay maire, jaarale sa loxo campagne ba fal président de la République, yow boo faluwul loo koy doy?
Dara.
C'est-à-dire pour man moom poste sax waratu koo bëgg.
Wallaay wallaay.
Mais na fexe mbir mi dox. Te jàpp naa ne pour mu dox foog mu ne ci bopp bi di coordonner gouvernement bi, parce que nag premier ministre rôle bi mu am, man jàpp naa ne président sax amu ko.
Waaw, mooy chauffeur bi.
Parce que président ma ngay tukki di dem ay rencontre, signé signé signé, ñu koy rendre compte rek la am. Premier ministre nag mooy coordonner action yi, jiite ministre yi, ku nekk mu am accès ci li ngay def. C'est-à-dire pour man poste boobu poste bu placé la ci moom, même bu dee nag ci la xeer yi di gën a bëri. Mais jàpp naa ne loolu na ko muñ, parce que nag Yàlla bu la defalee yenn teraanga yi ci siiwaay wala sax nattu boog nattu dana ca toftal nag ñu la mën a jam ay xeer ak ñu lay màtt, mais bu la doon wàññi dara doo yegsi ci nguur.
Doo yegg si.